Mbokki déglukat yi, ma ne naa dal di santa, di leen dal di gërëm seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Saa su nekk rek waxtu bi su dal di jotee, du ne dal di def dara lu dul toogal leen fi isi leen lu ngeen xam ne mooy Gambian Foreign Based Players Weekend Round Up. Loolu moo tax ñu ngi dal di profité di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy jaama, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Ñu nga xam ne ñoo ñu dal di jiitu, maa ngi dal di ñaan Yàlla suuf si la seen kaw, Yàlla may leen aljana ju naa dal di kowe, Yàlla may seen ay njaboot lu nga xam ne mooy xoli muñ. Ñu nga xam ne ñu ngi dal di feebar, dal di tëdd si ay lopitaan, maa ngi dal di ñaan Yàlla tam Yàlla fugas na bopp ñu dal di wéral lu nga xam ne mooy jaama. Yàlla leen Yàlla mayal lu nga xam ne mooy mucc bu rafet at fan bu gudda. Lu nga xam ne mooy feebar bi tam, Yàlla si Yàlla musal, Yàlla si Yàlla aar, Yàlla ko Yàlla génne si àdduna bi tam. Ñu nga xam ne caabi mu leen dal di féetoo gannaaw, ñooñu tam maa ngi dal di ñaanal gaay tam Yàlla génne leen lu nga xam ne mooy nattu bi. Wante amaat naa lu nga xam ne mooy kontaante waat si coobeere Yàlla tam, dal di si fee dellu si waat isil leen lu nga xam ne mooy Gambian Foreign Based Players Weekend Round Up. Yéen ñu jiitu si fu nga xam ne mooy si YouTube bi, bu leen dal di fàtte ngeen dal di subscribe, ngeen dal di laal notification button bi pour programme bu dal di ñëw rek, programme yu am am solo. Yenn saay ñu dal di fi dalal ay ndaanaan, yenn saay ñu dal di fi am ay interviews, dafa dal di am programme yu bare bare bare. Kon lu nga xam ne mooy Gambian Foreign Based Players Round Up bi, tànkaam mooy ñu ne isil leen lu nga xam ne mooy xibaar, analyse leen ko. Yenn saa itam ngeen dal di dégga si players yi. Leeroon ne mbir ñu ngi dal di nekk si 18 fan si weerum January. Dégg nañ leen ne January bi su dal di deeyee ba pare wala ñëw dugg si February, del leen fi dal di isil lu nga xam ne mooy transfers yi yëpp yu si dal di jaar, muy loan, muy transfers, muy extension yooyu. Su soobee Yàlla ne leen ko fi dal di isil. Fu nga ko commencé tey mooy fu nga xam ne mooy biir France. Yankuba Jarju moo dal di bàyyi fu nga xam ne mooy Pau FC, dal di dem si Sulo si third division bi, si Ligue 2 bi. At season bii gum jot na faa play juróom-ñeneenti games lam dal di play. Soo ko dal di korombole, play na woon 65 games lam playal Pau FC, bu dal di score lu nga xam ne mooy 15 goals. Mun nga wax ne progrès am bi foofu si biir France woon si jamono yu nan li génn nii, mun ngaa wax ne like mun naa am culture bi la, muy aada bi la woon, muy environment bi, place bu dal bu mu dal di dal, place bu ees. Wante lu si dal di ëppa doole tam mooy lu nga xam ne mooy injury tam, parce que ne amoon na some time daf dee dal di génn tuuti. Wante Yankuba, bu season bi dooree, ñu isi coach bu ees, te moom wax na ma ne ñaareel coach bi tam daf dee isi players am, imma strikers, defenders, goalkeepers, midfielders, daf di isi ay player am, te ñaareel ñooñu am dee dal di bëgg a play. So moom si boppam amoon na tuuti ragal, amoon na tuuti tiitaange ne ndax coach bi dina ko like. Wante lu ma ko dal di déeyoon, lu ma ko doon dal di bantu woon mooy ne moom foog bu dinaa yokk liggéey bi. So that is the only thing. Boole koo yar, boole koo teggin, like bu ko kenn jiitu si football training field bi, playal nañ ko, playum ko woo nam wone yar at wone teggin. So like ni nga dem jamono si biir season bi nu moo daal demee nii, like yow play bi, yow sa agent bi ni ngeen naa dal di decide, coach bi tam decide, te decision bii la gaay dal di jël, ñu tàggoo yóbbal bu delluwaat si third division bi si Silo. Te weekend bi sa play woon na, play na woon direct si starting 11 bi. So I mean, like League 1, League 2, third division bi dara rawut ko dafa because bu gay amee woon promotion bi sax, am na team bu ko bëggoon, wante bàyyim ko woon jamono bu woon wécci woon toon lu nga xam ne mooy coach. Wante lu ma bëgg a diggal mooy ñu ne léegi tam delluwaat na si third division bi tam, bu dinaa jël doole ci naa understand league bi. I mean, yeneen team si ne dal di ñëwaat. Mohamed Sané dal di nekkoon fu nga xam ne mooy Paide, Estonia. Si jamono yi moo dal di toxu fu nga xam ne mooy Czech Republic, Czech, waaw, Czech Republic.
Si 6 months loan deal. Waxoon naa leen ne ndaw yi mi ñoom Mohamed Sané, ñoom Alassane Jatta, ñoom Alfousseynou Jatta, ñoom James Gomez, ñoom Aliou Fadera, ñoom Seni Ndiaye, like ñoom Fodé Mané, fun mun a fekk seen boppa si bitim réew wala si biti, like opportunity boobu jàngate la, dem fa dal di jàngee mistake, ñu miin, ñu am the right mentality, ñu am yépp beseen baag bu ñu war a enu, baag bi fees tep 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 ak ay bagage. Wante soo ko dal di gisee bu jigee Estonia dem Czech Republic, gannaaw nga xam ne play na foofu 55 games, amut lu mu fa war a proof, amut lu ko fa war a téye. Soo di nga dal di dox te ñu ngi jàngat ndaw yu nga xam ne Modou Lamine Biaye mu leen dal di amee. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeeloo liggéeyam bi, Yàlla yóbbu liggéeyam bi si kanam. Ndaw yi nga xam ne amee na leen, wax dëgg Yàlla, suñ la yóbboo trials ñu jël la, suñ la yónnee loolu ñu soppale ko sa yoon ñu sañ la. Kon Mohamed, Yàlla su ko mayee kàttan ak wér, dina fa dal di des. Omar Colley, si transfert si dal di romba, muy January transfer bi, muy summer transfer si, club si dañ dee dal di ñëw fugal lu nga xam ne mooy buntaam. Ba pare léegi nag nekkatut xale, léegi nii nekkatut xale, mun naa am, am na 5 at yu mun a play waat. Wante lu dal di leer mooy ne Sampdoria seen président bi, si weekend bi na liggéey ne génne nañu Omar Colley, yokk na contrat am bi ba 2025, parce que ne amul yeneen team yu ko bugga. Ba 2025 su jàll jeexee, ñu fekkee koo jaama, mun naa dox dem America, mun naa dox dem China, mun naa dox dem Asia, mun naa dox dem fu nekka. Wante comme ni ma ko waxee woon si programme yi romba yooyu, sooy ut player pour roy ko, nga nekk si under 20 bi, nga nekk si under 17 bi, nga nekk divisional player, nga nekk si under player Gambian, ifin nga nekk dal bu ees si national team bi, soo xoolee players yu romba yépp ñuy romboon bari neen, amoon nañ fa ay fine players, ñu amoon yar, ñu amoon teggin si biir ak si biti field bi. Wante si jamono bii léegi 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 nii, si 10 at yu romba nii, 20 at yu romba nii, at si at bu nekk nii, nga nekk player on the field and off the field, amuloo kenn ku nga xam ne war nga koo def royuwaay, sa role model bu romba ku nga xam ne mooy Omar Colley. Alassane Mané moom tam, in fact, player su ma limoon yooyu tam, Alassane Mané am na a very good CV. Bu mu demoon Poland, ñu bari foogoon na ne woon dafa wàcca si suuf, wante like dem na fa, jël na fa doole ba fans yi wootale nañ ko wane woon mooy like the best signing. Play na fa wonderful games, 27 games, bu ko fa three goals. Benn si golam bi sax woon ñu ngi ko daal di tànnoon one of the best goal bu nga xam ne gis nañ ko si at bu dal di génn nii. Foofu si biir Sénégal, diggante Teungueth ak ñu nga xam ne ñooy Ñaari Tali. Teungueth mosut a win Ñaari Tali. Teungueth seen first match bi woon, ñu dal ko play woon ñoom ak Thiès CNPES, ñu dal di draw woon. Mun na am ni nga dal di wax ne lu gaa dal di jógee woon si CAF Champions League match bi woon seen diggante Casablanca, Raja Casablanca, wante si weekend bi ñëw ne ñu dal di dóor ñu nga xam ne ñooy Ñaari Tali si nga xam ne mooy si 2 bal si 1. Jël benn ni góol bi, seen league goal bi, ki nga xam ne mooy Jibril Sila dal di ko score si lu nga xam ne mooy si 16 minute bi. Loolu dal di nekkoon juróom-ñetteelu góolam yi nga xam ne score na ko foofu si biir Teungueth si seen kër. Like win bu amoon solo la woon, parce que ni gis nañ si jamono bi nga dal di nekk lu nga xam ne mooy 4 points, ñu ngi dal di am benn game in hand seen diggante ñu game in hand seen diggante Ñu nga xam ne ñooy Casa Sports. Test match nag amoon na nag, team Alassana Jatta bi woon Vibori play woon neen, team yi James Gomez play woon neen, AC Hutchins, team yi Assane Cissé play woon neen. Ñoom tam ñu dal di ñetti match yu yëpp, match yi ñoom Assane bi, Alassane Jatta at James Gomez dafa dal di draw woon. Ñoom Ali Sowe winoon neen, parce que léegi nii am na yenn team yi nga xam ne ñu ngi dal di nekk si just small winter break, winter preparation. Gisoon nañ ko, wante tam si biir Slovakia ligue si delluwaat neen. Seni Ndiaye play woon na woon, ñu win. Aliou Fadera tam team bi dañ leen ko dal di dooroon, moom tam mu dal di score yoon lu nga xam ne mooy benn la góol bi da lay nekk lu nga xam ne mooy góol yi, lu nga xam ne mooy ndàmpaay. Kon mbokki déglukat yi, mën naa dal di santa, di leen dal di gërëm seen lu nga xam ne mooy seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Man la seen xarit ak seen raka si ku nga xam ne mooy Buuba Jallow fa la boowee. Jërë ngeen jëf.